Jërë ngeen jëf, mbokki Sénégal, mbokki bitim réew, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Yéen ñi suivre lamb, actualité lamb, te di ko suivre ci télévision bu mag bi nga xam ne moo di Bawal TV, ñu xëy ñëw ak yéen ci journalu sunu lamb, mercredi le 15 juillet ci atum 2020. Ngeen ànd ci ak seen doom, seen xarit Ibrahima Seck. Ñu xëy ñëw ak yéen ci journalu sunu lamb, fekk fa ay affiche yu am solo. Bokk na ci ki nga xam ne moom moo di Balla Diouf mi ñu xamal ne dafa dellu si waat ci li nga xam ne moom moo di lamb, fas yéene dellu si waat jëlaat li nga xam ne moom moo di place am. Waaye ki nga xam ne nii moom moo di Garga Mbossé, entre Sa Thiès et Yékini Senior, jàpp nañ ne ñett ñooñu daal am na ci ñaar ñoo xam ne nii ñoom ñoo war a laale. Waaye ba tey tamit ci diggante ki nga xam ne moom moo di Tapha Tine ak Lac de Guiers, ñu ñuy xamal ne intéressé na promoteur bi nga xam ne moom moo di Gaston Mbengue. Ñoom ñaar, ku ci nekk ci ñoom ñaar jàpp nañ ne bu waxee loo xam ne lu raisonnable na, mu tëgg combat boobu. Waaye ba tey tamit ci xëtum sunu lamb, ñu fekk fa ki nga xam ne moom moo di Gouye Gui ak ki nga xam ne moom moo di Reug Reug. Ñu xamal ne combat boobu daal ba tey amaguñ ci lenn loo xam ne lu leer la, lenn loo xam ne mën nañoo jàpp ne combat bi taxaw na, ba tey amaguñ ci ko ci combat boobu. Waaye combat bi nga xam ne moo dox ci diggante ki nga xam ne moom moo di Bombardier ak ki nga xam ne moom moo di Eumeu Sène, jàpp nañ ne combat boobu ñoom ñaar ci ku ci nekk sa côté taxaw nga à 100%. Waaye ba tey tamit ci xëtum sunu lamb, ñu fekk fa ki nga xam ne moom moo di Kayre 2 ak ki nga xam ne moom moo di Xoyantaan 2 ak ki nga xam ne moom moo di Thérèse Ndiaye, di ay champion yu am solo. Waaye ba tey tamit ci xëtum raccord, ñu ñëw ak yéen ci raccord, fekk fa ki nga xam ne ni moom moo di dox ci combat bi nga xam ne moom moo di Guy gi ak Reug Reug. Ñu xamal ne combat boobu daal ba tey ji fi ñuy wax ak yéen amagul date, waaye jàpp nañ ne fileeg vendredi, àjjuma daal, maanaam jàpp nañ ne mooy dernier jour bi nga xam ne nii ci lañ jàpp ne ci la ki nga xam ne moom moo di Guy gi war a def li nga xam ne moom moo di signature am, daal di jël li nga xam ne moom moo di avance am. Mbokk yi, ba tey tamit ñu ñëw ak yéen ci xëtum raccord, fekk fa ki nga xam ne nii moom moo di Eumeu Sène. Ñu ñuy xamal ne combat bi nga xam ne nii daal moo dox ci diggante Eumeu Sène ak Bombardier, ba tey combat boobu nekkagul loo xam ne nii lu officiel la, nekkagul combat boo xam ne bu amagum date la, nekkagul combat boo xam ne nii ñoom ñaar ku ci nekk ci ñoom ñaar dangaa jël li nga xam ne moom moo di avance. Waaye ba tey tamit ñu ñëw ci xëtum raccord, fekk fa ki nga xam ne nii moom moo di Boy Faye ak ñaar ñi nga xam ne nii ku mel ni ki nga xam ne moo di Bébé Diène ak ki nga xam ne moo di Ibou Senghor. Ñuy laaj ba xam ñoom ñaar ñooñu kan moo ci war a jël ki nga xam ne nii moom moo di Boy Faye, ndax Boy Faye ginnaaw bi mu desee defee li nga xam ne nii moom moo di quatre saisons année blanche. Ñuy laaj ñaar ñi, Ibou Senghor ak ki nga xam ne moom moo di Bébé Diène, kan moo ko ci war a jël ci ñoom ñaar. Loolu nag yéen ñi seetaan lamb, yéen a koy commentaire. Waaye ba tey tamit ci xëtum raccord, ñu fekk fa écurie bi nga xam ne moom moo di écurie Bathie Seras. Ñu xamal ne deux victoires la ñu am, trois défaites, 40% de réussite. Moom la écurie bi nga xam ne moom moo di écurie Bathie Seras, loolu la ñu am. Mbokk yi, yéen ñi siifur lamb, actualité lamb, te di ko siifur ci télévision bu mag bi nga xam ne moo di Bawal TV, lamb jaa ngi noonu, actualité baa ngi noonu. Télévision bu mag bi nga xam ne moo di Bawal TV daal du ne kenn bu ma topp, waaye ku jooy dëpp.